Plateau la woon bu mag a mag a mag. Te dama bëgg ñu, boo ma ko permettre, su baaxee suba ba heure bu la neex, ñu def benn émission spéciale pour yow. Parce que dafa am lu bëri lu ma bëgg a waxtaanee ak yow. Te xam naa ni xajutu fi.
Comme lan ak lan?
Ci lu bëri loo xamante ni soxal na Sénégal.
Waaye man mënul dem te du ma ko laaj sama question.
Waaw, soxal na, intéressé na Sénégalais yi, bien sûr.
Temps bi def nañu gis.
Mais si foog ñu waxtaan yow.
Gis nañ sa digganteeg Wally Ballago Seck. Hormis sa liggéey nag, ndax professionnel nga, mën nga li ngay def, nangul nañ la ko. Mu jël la, ngeen bokk di liggéey. Ngay frère am. Ànd bi nice loolu aussi, ñu gis ko complicité bi et tout. Tey seen frère bu ñu ko invité fii muy Mandiaye Seck, mu am yenn parole yu mu yëkkati, Wally tegoo ko ci yoon. Loolu noo ko jàngatee, noo ko gisee? Parce que tamit gis nañ ni yow frère am nga, pourtant yaa ngi ci wetam di liggéey ak moom lu nice boobu ak léegi gisuñu dara lu ñaaw.
Waxaatal question bi, nga ni def ni.
Li mu wax, Wally Ballago Seck magam la. Défendre na ko fu nekk. Il a toujours été à ses côtés, mais jamono bii mu ne ko tegoo ko ci yoon.
Kan la wax ni tegu ko ci yoon?
Wally la wax tegu ko ci yoon.
Wally tegu ko ci yoon.
Waaw.
Ca Yàlla. Waa, xam nga nag, àdduna moom ku nekk sañ nga libre pour wax li la saf wala nga def sa loo xamante ni sa engagement bopp la nekk. Man du ma wax Mandiaye dara parce que li mu wax engagement boppam la. Waaye nag li mu ni Wally tegu ko ci yoon moom, loolu moom man mën naa cee wax parce que nag Wally li mu def lu ni fàng la, te li mu ni te lu ni fàng kenn du ko jeex. Wally li mu yor nekkul ndonoy famille. Je pèse bien mes mots. Nekkul ni famille bi dañoo cotiser tey pour Wally doon li mu doon. Nekkul ni famille bi dañoo cotiser woon jox Papa Thione pour mu doon li mu doon. Ma waxal ko fii encore une fois, Wally, Papa Thione jàppalewu ko, kenn jàppalewu ko, moom moo jàppale boppam, moo fayite ak boppam. Bien vrai que nag ni doomu Papa Thione la, Papa Thione ko jur, nekkoon di way. Ñu bari dañuy dégg gis Wally mu nekk dara, ñu yaakaar tey fi mu egg ci papaam moo ko fa eggale. Alors que du papaam moo ko fa eggale.
Wax nañ ko fii barki démb.
Xam nga dafa fekk papaam di way, yore groupe am Ramdan. Bi mu dikkee di way, fexe na ba contrat ay papaam yokk, fexe na ba fu papaam demul woon tëggi, moom fexe na ba papaam dem fa di tëggi. Bi mu ñëwee tamit, Wally Seck kenn mësul nii maa ko mës a produire. Kenn mësut a produire Wally Seck. Wally Seck moom moo mës a nekk producteur boppam. Moo daan jël ay otom di ko jaay, di yóbbu boppam studio, di fayal boppam ay musiciens. Thione Seck du yëg, kenn du yëg. Albumam di génn, muy jëlaat yeneen risque di def li muy def tey ba doon Wally Seck. Bi mu demee tamit ba Yàlla sunu borom dimbali ko, famille bi ci kaw ba ci suuf amul kenn ku wërsëgu Wally Seck duggul ci sa biir kër, moo xam xale wala mag wala ndaw. Mi ngi ci ordonnance yi, mi ngi fay appartement yi, ñii amagul kër, xaru tabaski yi mi ngi koy jënd, mi ngi joxe paasu màggal yi, mi ngi fay courant yi, mi ngi fay ndox yi. Wally kenn mënatu ko xas ci Sénégal laa la wax. Kiné Diouf sax tey bu bëggoon a génn tey ci dëkk bi ni Wally Seck nangam, nit ñi duñ ko nangu parce que baax na ba pare. Deful alalu golle ci bolle, xaalisam la yor. Li mu yor nekkul alalu mbooloo de. Wally amalul kenn bor.
Kon li ñu naan tey
Waaw, non, xaar rek, dama ni Wally amalul kenn bor. Li mu yor xaalisu boppam la, du xaalisu ndono, du xaalisu Thione Seck, du xaalisu famille bi. Fexe na tamit ba bi mu dikkee dañuy wax famille Faramareen musique, mais loolu tagg la, tagg bi dafa yaatu. May sa tend daawu mbaay gala daawu mbaay Faramareen ngiin nangam ak i sàngam, ainsi de suite, ainsi de suite. Fexe na ba dagg ci benn partie boo xamante ni ci ay maamam la jël ko nii nangam musique. Ku mu neex, man de bi may tijji sama studio dama ni Ngiin Prodac. Ngiin Prodac moomu ci tagg bi la bokk. Keneen ku mu neex jëlal Gala Daaw Mbaay musique wala nga jël may sa tend daaw mbaay musique. Mais nit bu toogee jàpp njàmburam tooñul kenn, buñ ko tooñ. Te Wally Seck dañ koy tooñ à chaque fois, chaque jour dañ koy tooñ.
Day def lu baax, di def lu baax, di def lu baax, di def lu baax, ba bis jot ngay woo Wally Seck, jotoo ko, nga dem ci télé bi ni xaar ma yàq ko. Muy def lu baax, di def lu baax, di la teral, ba bis jot nga bëgg dara ci moom, jotoo ko, nga ni xaaral ma dem ci télé bi yàq ko. Dama bëgg képp ku ngeen fi invité ci bu toogee di wax, nee leen ko ba xam mës ngaa lekk dërëmu Wally Seck, wala nga ni ko ba xam Wally Seck mës na laa jox oto, waaw wala déet, ba xam moom lan la leen di tontu.
Tontu, d'accord.
Pour mu leer. Mais nañu bàyyi jàmbur bi fi mu ne mi ngi concentré pour album am ni mu bëggalee Sénégalais yi. Day jékki-jékki rek ñu ne ko gis nga kii li muy wax ci yow. Après day dem ba dafay nuru ba ay noonam sax dañuy profité parce que dañ naan ay mbokkam nangam. Te deful kenn lu bon. Méritowul lu bon. Lu baax la nekk di def suba ba ngoon. Boo demoon léegi këram, ay nit a nga fa tëdd ñoo xamante ni xamul ca Aadama ak Awa, te moo leen war a faj, ñii moo leen war a fayal seen appartement, ñii moo leen war a dimbalee ay xaalis.
Jërëjëf.
Nañu bàyyi xasta bi.
Am na solo. Donc dañu bàyyi xaste bi. Li mu wax ci Wally Seck, c'est très important. Moo tax ma bëgg Mbaye Sy ñu waxtaanaat, parce que yow bëgg naa wax ci sa carrière, bëgg naa wax waxtaan ak yow lu bëri.
Encore une fois.
Permettre nga ma ko.
Xam nga ñëw ma woon sax pour affaire Wally, parce que man.
Non, dañuy waxtaan ci sa projet.
Xaaral.
Waaw.
Man sama morceau moo ma indi. Mais damay wax nit ki ci li ma xam ci moom. Tey ku ci nekk ci famille bi, boo ma laajee dinaa la wax li ma xam ci moom. Mais du ma nangu man kenn ku toog di yàq sa mbokk wala nga yàq sa famille.
Très bien.
Qui que ce soit nag, nañu bàyyi loolu. Fii kuy mere, merel sa bopp. Man dinaa la nettali benn anecdote. Dafa am loo xamante ni pesum kanam la, borom moo koy fajal boppam.
D'accord.
Man bi sama papa gaañoo génne àdduna, mais dama dund ay moments yu métti, man ak sama yaay. Ca booba am na ñu ne wax naan waaw sa nijaay sàngam wala sa kii sàngam, bëgg leen a xaslu, te du ma xas kenn. Dama ni leen lii pesum kanam la, borom moo koy fajal boppam. Damaa daal di jug takk sama tubay, wax samay tubay, simmi samay dàll, nekk ci, nekk ci, nekk ci, nekk ci, xam ni lii du ma koo yaakaar ci ma demba. Nit kenn du ko mere ci alalam.
C'est très important. Jërëjëf, ñu ngi lay gërëm. Merci Rose.
Merci, à demain.
Merci Tange.
Merci.
Ñu ngi lay gërëm, temps bi xoj nañu sax. Voilà, ñu ngi lay gërëm Tange Tandian.
Merci beaucoup. Rendez-vous le 10 décembre au King Fahd Palace à partir de 20h, chic et glamour.
Inch'Allah.
Avec tous les artistes.
Mbaye Sy Ndiaye dinañu ko may ñu defaat ak moom beneen émission.
Émission,
Voilà, donc Pour boo bëggee suba.
Kañ nga ko bëgg? Suba. Suba la.
Barki Cheikhul Khadim, suba la jeudi.
Jeudi.
Aca.
Dindi naa la ma programmé woon.
Na ko dal.
Jeex na. Kon suba ñun ak Mbaye Sy Ndiaye encore.
Padros. Maa ngi woon ak ñëpp, incha Allah, le 24.
Te ngaa bañ a wootu, bàyyil ba suba.
Waa xaaral.
Wooteel le 10 ba pare.
Wuy ma, sëñ Baara Afiya Mbàkke.
Le 10 mooy le 24.
Sëñ Baara Afia.
Sëñ Baara Afiya Mbàkke.
Ah, boobu jël ko, boobu jël ko.
Waaw.
Doomu sëriñ Afiya.
Waaw.
Dafay woote cant sëriñ Afiya Mbàkke ca tali bees.
Sëriñ Baara Afia Mbacke.
Koñu Afia.
Tali bu bees, le 24 décembre. Koñu Afia.
Njaboot muy surtout sëñ Fallu.
Jeex na.
Dama bëgg na ñëpp ñëw ñëw.
Jërëjëf.
Afiya gars yi pa ngi préparé. Di nuyu nag suñu sëriñ bu baax, muy sëriñ Seexuna Sidi mu sëriñ Abdoulaye.
Jërëjëf Mbaye Sy.
Di nuyu nag sama xarit Pape Diouf, borom géej waay séeri misim.
Sëriñ Seexuna Sidi. Pape Diouf.
Doomu yaay Moussa Ndiaye.
Jërëjëf, ñu ngi leen di gërëm.
Baax na, jàmm.
Rendez-vous demain incha Allah.